Fës ci yéenekaay ñu commencé ko ak Yoor Yoor, ndax ki nga xam ne moo di Felwine Sarr moom retenir une date pour la présidentielle. Suñu papa Alioune Tine aussi moom mi ngi ñëw ci libérer Sonko et le candidat Diomaye Faye. Yoor Yoor aussi mi ngi ñëw ci Ngagne Demba bi mu génnee réew beeg léegi mi toll na ci 6 weer ak 11 fan. Moom nag ñibbisi na fii Sénégal ak retour boo xam retour triomphal la ñu def ko, l'enfant prodige, Maam Khalifa.
Muy lu ñëpp soxla woon, wax dëgg fa Yàlla, dem doon xeexal sa dëkk ba tax nga dem jóge fii, nekk na loo xam ne également, surtout que comme ni nga ko waxee, 6 mois. 6 mois yi également quand même du lu ndaw loo xamante ni peut-être nit dund na ko. Voilà, da ngay xam nettement que ni kii am na loo xamante ni réew mi jalal na ko. Am na ci loo xamante ni moom la bëgg, am na loo xamante également fa la teg bëtam, moom mooy fexe de telle sorte que Sénégalais yi nekk ci dund boo xamante ni dund bu natax la doon, ba tax moom jël ay risques. Ba tax moom mu am loo xamante ni def na ko, loo xam ne ñu bëri peut-être mënoon nañ koo bañ a def. Moom ci li mu def mooy fexe génn ngir lan? Continuer combat bi. Amaana bu fi toogoon mën na leneen mën na am ba tax du mën a continuer li nga xam ne moom mooy combat bi. Amaana moom loolu la teel a comprendre, dafa teel a comprendre que ni dina faaw mu am ñoo xamante ni amaana dañuy génn à l'extérieur du pays ngir mën a continuer li nga xam ne moom mooy seen combat. Bu fekkee ñoom ñëpp dugg nañ, kan mooy leen continuer seen combat? Déjà Ousmane Sonko dugg na kaso, Bassirou Diomaye Faye, ki nga xamante ne moom mooy waral na nekk candidat, Ousmane Sonko ak Poulain, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Léegi ñan ñoo war a mën a nekk ci biti ngir joxe instruction et autres? Moom amaana xam naa xelam peut-être foofu la, loolu la comprendre ba tax mu teel a génn comme ñeneen niñ ko defee, teel ñoom génn. Ngir lan? Fexe wéyal seen combat à distance. Ndax dafa am lu ñu doon bañ, dafa am projet bu ñu bëgg boo xamante ni ñoom ñëpp bu fekkee ñu ngi ci biir, du ñu am kenn ku leen waxal, du ñu am kenn koo xam daañu mën a teg ci yoon militant sympathisant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Pastef. Amaana en tout cas daal man jàpp naa ne ñoom, xaw ma ñu xalaat loolu, mais am na xalaat boo xamante ne xalaat bu am solo bu ñu def. Teel a réfléchir ci lan? Ci ni am na ñoo xamante ne mënuñoo dugg ci kaso, ci ni am na ñoo xamante ne faaw ñu génn à l'extérieur du pays ngir mën a lan? Xeexal Sénégal, ngir mën a fexe de telle sorte que jeunesse Sénégal mën a gën a yeewi seeni si xool seeni ay bët. Ndax moom depuis bi nga xam ne ni dem na, mu ngi doon continuer di def ay live am yoo xamante ne di continuer di ñaax Sénégalais à ce que ñu jëli seeni ay carte, di ñaax Sénégalais à ce que ñu ubbi seeni ay bët, di gën a ñaax Sénégalais à ce que peut-être seen candidat ñoom bi ñu teg ngir ñu mën ko am benn taxawaay bu ñu ko am, ngir ñaax Sénégalais yi, ñaax ñoom seen parti à ce que li nga xamante ni moom mooy li ñu demoon ci peut-être di def comme, comment dirais-je, ni ma ko mën a waxee rek, di def li nga xamante ni moom mooy bañ ca tollee ñoom. Seen candidat Bassirou Diomaye Faye, gis nañ taxawaay bi mu amoon. Wala gis nañ également ñoom ñi nga xam ñoom ñooy waa Pastef, taxawaay bi ñu amoon ngir seen candidat mën a jàll ci parrainage. Je veux dire sax moo ma réer parrainage boobu noonu. Ngir taxawaay boo xamante ni daañu ko ci am ba ñoom du ñu leen téye ci ay parrainage. Kon loolu yëpp, bu fekkoon ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, duñ ko mën a am déjà. Ñoom nag leen nañu comprendre ndax te ñu xam ni Pastef peut-être bopp boo dagg am na beneen bopp boo xam ne judduwaat na. Loolu la ñuy montrer carrément que ni bu fekkee am na ñoo xam ne tëj nga leen, nga tëj tête yi, du tere am na ñeneen ñoo xamante ni am na lu ñu man, mais dañoo toogoon seen ruq, bëggoon a bàyyi peut-être ba mag ñi nga xamante ni wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy tête yi. Amaana nekkuñu fi, ñoom ñu jël relève bi. Man dama sentir que ni wala dama gis que ni moom ci loolu la doon doxee. Peut-être bu fekkee ñoom jàppoon nañ ni neutraliser woon nañ Pastef, alors que non, neutraliser wuñ ko, ndax moom mu ngi ko doon def à distance. Ñi am na ñu nekkoon ci dëkk bi ñoo xamante ni ñu ngi doon def liggéey bi. Kon jàpp naa ni parti la boo xam dañ ko structuré quand même, parti la boo xamante ni am na fu ñu bëgg a yem, parti la boo xam ne am na fu ñu teg seen bët. Moom mooy fexe téye Sénégal, fexe de telle sorte que indi changement, te loolu ñu ngi ciy dox. Boo xoolee ni nga xam ne noonu la ñuy comporté wu ak seen démarche, da ngay xam ne ay borom yu bopp ñu intelligent, macha Allah. Ñoom ñoo fa nekk di doxal parti bi.
Macha Allah, ñu am bopp ñu intelligent ñooy tax doxal ba raison de plus jaral na leen ñu.